Yow àdduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara, safaatoo na sib naa la. Ah, àdduna, àdduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiir daw lor na yaay ma.
Jërëjëf, jaajëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, ah, jërë ngeen jëf internet yi ak auditeurs yi déglu RFM 94.0. Ñëwaat seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout Ndiaye. Siyaaraat naa la bu baax a baax a baax sama waa ji.
Maa ngi lay delloo siyaar gi bu baax, Ababacar. Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di nuyu également Passepartout. Passe noo def?
Maa ngi sant bu baax Ndiaye, maa ngi leen nuyu, di nuyu Aba, di nuyu auditeurs yi ak internet yëpp, di ziar ñëpp.
Ngeen def maa lépp jàmm.
Cëkkal sant bu baax a baax.
Nga ni yow ñu ngi woon démb ca bombu asali.
Moom la ñuy eggale ji balaa mu explosé.
Ayca, léegi nga ci doon wax, indiwaatal tuuti pour ñi nga xam ne daa nekkuñu fi woon démb.
Loolu kay Ndiaye, gars yi mën nañ ko. Paa bi dem liggéey lu toll 50 at, jënd terrain am depuis 96, ñu defal ko la mu war def yëpp, dem fay ay affaire am domaine ak lépp. 2021 benn waa ñu indi ay kayitam ne moo ko moom.
Xa lañ nekkoon démb.
Mooy borom fetal yi.
Ki nga xam ne moom buy ñëw day indi ñaari fetal.
Ay ñaari gon lay doxantoo. Waa ju sérieux sax. Mais paa bi neen du ko bàyyi de, parce que le problème gis nga lii bu ñu ci waxul reyante dina fa am.
Dëgg la de.
Parce que kay dafa indi fetal, paa bi neen moom tam buy ñëwaat moom dina gànnaayu.
Mais xanaa xamoo réew mi bu ñu la joxee fetal nga def ci loo ci war a def, dañ koy nangu ak koo mën di doon.
Waaw, balaa est-ce que war nañu xaar ba nga def ci loo warul def nag?
Wax déet, am na ñoo xam ne seen liggéey mooy tax bu fekkente ne dañu sàkku yore fital, ñu def ci ñoom enquête, jaar fa ñu war a jaar, former leen, fetal gi ami kayit, dañ leen koy bàyyee. Waaye nag boo ci defee loo ca war a def moom, dañ koy nangu.
Defal ma ci ay démarches en attendant ñu déglu li nii.
Démarche fan?
Ma wut fetal
Kan?
man.
Man mënuma ko yor moom.
Maa xam damaa xam fu ñu koy lijjante. Fetal daal soldat rek doy na ci.
Man de yow am nga.
Fu ma ko jëlee?
Njaay amas ku yor saaku Njaay.
Déet, ah déet, fu ma ko jëlee?
Nañ déglu, nañ déglu. Aliba.
Maire bi moo ko signé, tamponné. Waaw, te ñoom. Waaw, maire Saly. Waaw, te man li ma jaaxal ñoom, encore une fois, par voie d'huissier kañ am nañu opposition sur le dossier. Man ñëw naa bëgg a xool ci dossier yi, ñu ne ma mënoo ko xool ndaxte yéen a def opposition. Léegi tant que amul benn jugement wala justice bi joxuñu ordre, kenn dootul laal dossier yi. Waaw, diggante boobu moom ñu defal ko këyit. Léegi nag nee na moom bi ñu demee commissariat, loolu la doon wax. Ñu ne ko waaye yow nu mu demee? Mu ne waaw, man suma jabara moomoon. Waaw, après ñu jaay ko xaw ma kan, kooku jaay ko xaw ma kan, ñi muy wax yëpp dañ dee. Léegi nag moom moo ko jënd, kayit yi ci turam la nekk. Léegi moom moom terrain yi.
Mais est-ce que indi na kayitu terrain, kayit goo xam te ne day firndeel ni kayit gii nii terrain bii la, moom moo ko moom? Parce que maa ngi dégg nga wax sànq nga ne moom xamul sax fan la terrain situé wu.
Waaw, mais man bi ma ko laajee acte de vente, huissier bi laaj na ko acte de vente, boobu temps amul. Huissier bi laaj na ko procuration, amul. Bi muy wax ne jabaram ko moom. Man daal affaire bi dafa mel ni benn film. Moo tax ma bëgg ci def film bu ñuy woowee foqati. Ndax ñii di ñuy def ci dëkk bi, man encore am naa kattan ak jëmm boo xam ne suma droit mun naa ko def. Mais cas bi dafa bari. Cas yu mel ni litige bi dafa bari. Maa ngi doon déglu rajo bi encore Sédhiou nii noonu la. Boo xoolee depuis commune yi am di gérer suuf si la wax bi commencé. Suuf si nag waa domaine ñoo ko war gérer parce que maire bi dañ ko fal. Te maire bu ñëw jaxat-jaxate këy yi, jaxat-jaxate suuf. Sénégal yëpp loolu la. Benn juge. Mais nag dëkk bi de aussi yoon bu amatul nit ñi tamit, bu boobaa ku ci nekk tamit da nga jël sa jaasi wala sa fetal.
Mairie moom mooy signé, mairie mooy cachet et tout. Bi problème bi jógee, est-ce que yow jóg nga dem ba ci maire ba ak sa ay kayit pour wane ne lii nii man maa ko moom? Déjà bi ma koy moom boobu maire bi sax existé gul. Est-ce que da nga ba ci maire ba ak lan nga fa jëlee?
Mbiru borom bi dafa doy waar. Parce que biñ may defal ñetti këyit yi, sous préfet bi ko signé dafa def 943 bis, 944 bis ak 945 kese. 945 nag mooy bâtiment bële ngay gis, étage bële, ñetti étage yi.
Bu
Waaw. Bi ma demee cadastre pour ut fa ay sumay këyit, ñu ne ma ah yow fii ñuy seete ñoom, ñu ne ah fii kat moom am na déjà 945. Préfet bi mu la koy bindal dafa juum. Ma dem seeti sous préfet Sindia, maa ngi koy gërëm d'ailleurs, mu teg affaire yi ci yoon. Ñu defal ma këyit yëpp. Ba ma delloo maire yi, mënatuñu woon dellu gannaaw, mënatuñu woon bañ. Noonu ma dem def li waroon yëpp.
Ñoom ñu nangu ne ñetti terrain bi maa ko moom, enfin suma jabar ko moom. Waaw, mais bu dee benn terrain bi ñoo ko moom te ñetti numéro yi toppante yooyu yëpp ñu signé ko benn bés. Waaw, ñii ñoom xanaa nag xëy na ñàkk jàng la, mais lii du mel noonu. Man ku ma noonu mun na am Sénégal waxtu bi ñu toll nii du ma la gëm. Ñoom dañu du muyu parce que xam nañ ne nekkuñu ci dëgg. Xale bu ndaw lañ fa teg koo wax turam ñu daal di kii, mënuma tudd turam nag parce que comme ni affaire bee ngi justice. Mais xale boobu koo wax ci biir Saly Mbour, koo wax turam ñëpp daal la ci wax loo xam ne li du rafet.
Moo nekk service domanial.
Waaw, moom moo nekk service domanial. Plainte bi ma def nag ci procureur, bind naa ci service domanial, mais tudduma turam. Man fonctionnaire bi laa wax ak département bi.
Léegi yow bi nga jëndee terrain bi ci année yooyu noonu, lan lan nga fi def? Parce que maa ngi seen fi benn teen nga ne yaa ko fi defoon, dañ ko mujjee sëkk.
Teen bi 97 la. Man dama mel ni dafa am ñoo xam ne fii loolu mooy seen spécialité, comme waa ji. Dañuy ñëw xool nag, surtout ñu nekk bitim réew. Il faut ñu prêter attention li ñu am fii. Benn affaire rek moo lañ ci génnee, parce que man foo laa jëm mooy titre foncier, dem ci notaire mu defal la sa titre foncier, loolu rek lay noppal. Ndax dañu yónnee woon ay mbokk pour ñu tabax ñu lekk, ñu wut benn entreprise mu lekk. Mag soxna si nag ñu ne bon xool léegi xam nga lu ñuy def, nañ fay jaar di xool suñu terrain, wax dëkkandoo yi ñu ñuy xoolal. Bu ñu jëlee suñu retraite ñu ñaar ñëpp, man déjà jël naa retraite, moom at bi bu jeexee lay jël retraite, ñu dem toog tabax suñu kër.
Def nañ la ñu war a def nag. Ñun ñu ci war a jóg nañ ci jóg. Yabal nañ ma, jox nañ ma paas, yóbbu nañ ma ba Saly, def naa sama liggéey, ñëwaat na.
Ay ca kon baal leen seen bomb foofu, ndax dañ koy désamorcer wala ndax dañuy seetaan mu claté seen kaw.
En tout cas ñi ko war a lijjanti moom nañ ci teel a jug ñu lijjanti ko.
Parce que xam nga démb yaa ngi koy wax fii, yaa ngi koy wax fii kii Ndiaye.
Balaa muy trop tard.
Léegi Saly booy tabax da ngay jënd suuf, boo jëndee terrain da ngay ñëw sotti suuf 6 mois toog di xaar.
Di xaar ndax du am kenn ku la ni maa moom fii.
Waaw. Saly Carrefour fi mu nekk nii problème boobu moo fa nekk de. Te buñ lay wax ñi fa am ay problème wala ñi nga xam ne ñooñu la ñuy jàppale ñoom lañu amoon problème, buñ leen waxee ci réew mi fii nga tax sa gémmiñ.
Ah, Saly kat daa neex nag, da ngay tabax sa kër pied sur mer wala ay kii nga mën faa toog di def sa ay TikTok tranquillement. Waaw, TikTok laa jël tey, ah doo ci am benn problème vraiment saa yi.
C'est que nag il faut que ñu def benn affaire. Mooy gox bu nekk bala fa ab jàmbur ñëw di am kër, ñu prioriser ñu fa dëkk.
Surtout.
Maanaam tey bala ngay jël pàkk 150 mètres di ko jaay Matar mi dëkk Dakar gii ci 50 millions par exemple, jaay ko Modou Fall ma dëkk Saly ci 2 millions. C'est-à-dire il faut que politique boobu ñu ko def. Bu dul loolu aba suñu classe gi dinañ dund ba dee duñ am kër.
Dëgg la de.
Loolu moom lu wér la.
Dëgg la de.
Loolu lu wér la. Wuy ma xam sama suñu benn mag bu jàmbaare ndeysaan, madame Dieng Astou Yaba Diop. Touba.
Astou Yaba Diop.
Voilà, kooku moom ñëpp xam nañ ne ku nekk ci média rek xam nga ca Mbàkke ne jàmbaar la. Démb bi ñuy wax journée mondiale de la femme, sama xel dafa dem ci moom.
Ndeysaan.
Jàmbaar dëgg la. Fu ñu jëm?
Fun jëm?
Aba li gars yi doon jooy keroog.
Fan?
Suñu mbokk moodu moodu yi tabax seen kër yi fii, ñu wekk seen bunt ak yooyu. Kii yamuñu ci wekkil ko ay bunt de. Maanaam ya ñu monté woon ci kër gi, sanitaire yaag, chaise anglaise yaag, tuyau yaag,
Naka la nit di dindee chaise anglaise?
Lépp.
Te xam ni à tout moment mën nga cee am ay surprise. Loola bett mën na la cee fekk. Looy sàccee di dem kër jàmbur di dindi chaise anglaise?
Non, en fait lu tax ñu dindi ko man moom ma jaaxal.
Sàcc dañ jël yóbbu.
Sàcc yóbbu jaay.
Jan kër lañ ko de, maanaam ñi tabax seeni
Waaye Ndiaye, boo teggee chaise anglaise bi teg sa kaw nii toog di dem di teg sa oto.
Tabax sa kër.
Am lu rogolaat. C'est nit nag am nit nag ñeme na.
Gis nga Njaay, parc yii.
Baax na.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Parc yii Njaay ci dëkk bi. Parc yii.
Waaw.
Du ñu sàcc ci kër jàmm fa lañ ko yóbbu jaay.
Waa déet, non, nooy demee ubbi kër jàmbur, fëgg ñu ubbi la nga dem yóbbu saisi loolu.
Non, pas fëgg. Njaay dafay tabax këram.
Waaw.
Day nekk bitim réew tabax këram. Def ci lam ci war def yëpp ay bunt ak set. Fan yële paase dañ fi xalaas ku ñu sàcc 61 buntam ci biir këram. Bunt yi ñu monté ba pare.
Xanaa kenn dëkkuloon ci kër ga?
R+2. Ñu ramassé bunt yëpp ak kër mbër ma. Kii moom dañoo yemuñ ci bunt yi, dañoo ñëw wekki la ci kër ga yëpp yi ñu jëndoon yëpp yóbbu.
Kenn dëkkuloon ci kër ga?
Non, mais amoon na gardien. Léegi nag ci parc yi dañ koy jaay, parc yi gars yi def ni di jënd occasion yi nii. Ay sanitaire occasion, ay chaise anglaise occasion, chaise turque occasion, chasse occasion, fa lañ koy jaay.
La ilaha.
Moodu moodu yi nag ñoom loolu la ñuy jooy fi mu nekk nii.
Dañuy dem bitim réew di sonn di yónnee xaalis ñu leen di tabaxal, bu paree ñu tëj ko pour war a aménager.
Ñu ñëw
Rek yóbbu. Am na ci ko xam ne Njaay mbokkam moo ko def ba ñu enquêté ba xam loolu.
Mbokkam moo Loolu moom yaa ngi ma koy wax, xaw ma ca benn tali, xaw ma fan, ma ne la ki ko def ku leen xam la.
Mbokkam moo sàcc bagage.
Parce que doo génn ci kër ne dañuy aménager waat, dañuy defaraat, nit wëlbatiku doxee la ginnaaw, jël li ci kër gi yëpp yóbbu. Te waa koñ bi yëpp xam ne da ngeen defaraat, da ngeen tabax, dañ koy bàyyi noonu ne génn, kii xam na ci kër gi wala ci kër gi la dëkk, mu daal di jël occasion bi daal di génn dem yó. Loolu ku la xam a koy def.
Xam benn tool sax daa rëb.
Ku la xam sax moom la ñuy gis muy wekki sa kër, duñ ko wax dara.
Si.
Effectivement.
Loolu ku la xam a koy def.
Mais nag bu dee Sacré-Cœur mën nañ gis soo ko xam ne xamuñu ko sax ñu bàyyi ko.
Non, voisin yi foofu siq ñu wax de.
Déglu.
Bonjour monsieur.
Phénomène boo xam ne la, c'est récurrent. Ñu ñëpp nekk ci diaspora bi tey tabax. Au moins il y a des dizaines de dizaines de personnes yoo xam ni mën nañ la nettali loolu dal na leen. Man mii di wax ak yow, ñun loolu daf ñu dal. Dañu am kër Sacré-Cœur 3 ci wetu Boudré, di ko defaraat, dem jënd tout ce qui est plomberie. Plombier bi ñu defal devis ànd ak kii koy jënd, ñu dem jënd yëpp yëpp de 780 000 CFA. Ñu dem ñu daal di livrer, ñu livrer ko vendredi. Fekk kër gi ñu dendal dafa am ay gardien yu fa nekk, gardien yoo xam ne foofu kër gi dañ koy garder 24 heures sur 24 parce que kuy jaayee oto la. Te gardien yi amoon na ñoom dégg nga ay relation yoo xam ne dañ daan nuyoonteeg ñoom, di leen di ñu may leen dara di leen waaw. Bi nga xamee ni kii na bon, man j'ai jugé bon nii leen voilà ñuy sànni seen ñu bàyyi seen xel ci kër gi daal. Waaye ma commettre erreur bi ni ko dañu jënd matériel plomberie mi ngi ci kii bi, nañ def attention. Mais ñu jël benn kii, ñu préparé benn pièce boo xam ne dañ ci def buntu en métal ak tëj ko ak cadenas donc ak tout ce qu'il faut ak chaîne, buntu boo xam daal yàlla xam doy na. Defoon nañ daal kenn du ko mën a violer. Foofu lañ def nag matériel bi ñu jënd yëpp, ay tuyau PVC yeeg matériel yu ndaw yi dem ci kii bi yëpp daal, yëpp ñu def ko fa. Vendredi daal lañ ko livré. Le soir biñ leen rombee nuyu leen, dégg nga, wax ak mu nga fa nekkoon ak benn collègue am. Defe naa waaw, ñu ne ko daal nañu bàyyi xel daal ci kër gi. Bi ñu ñëwaat lundi bi maçon bi ñëwee 9 heures du matin la téléphoné daal ni am na lu xew de. Mu ne ñu ah kii bi de dajji nañ ko, buntu bi, matériel kii yëpp jël nañ ko, matériel bi ngeen jëndoon yëpp ci plomberie sauf tuyau yu mag yu PVC yi, mais lépp la ñu yóbbu. Ma ne ko xam ne waaw, ma ne ko ñoo ngi ñëw. Ñu dem gis effectivement constaté, dégg nga. Ma daal di wax ma sama xel nag loolu nag xam nga su fekkee ne gi foog suñu xel nekk ci gardien bi. Ñu daal di kii foofu nag gardien bi su boobu moom moo ma monté, ma ne ko yëg nga ni li ñu defoon ci kii bi yëpp dañ ko sàcc. Mu ne ma ah waaw, ma ne ko nag dañu nga dem porter ji plainte. Ñu demee porter ji plainte ñu jëppal, ñu ko expliqué ko kii bi policier bi ni ñu gardien bi foog ñu convoqué ko. Ñu convoqué gardien bi déglu ko. Waaye ba fi may wax ak yow nii amul benn issue, jàpp ñu kenn parce que d'après li ñu wax dañ ni ñu amoon na benn, am na benn pàkk bu nekk foofu wetu ci case, wetu case bi kii nañ ko démantelé nañ ko, foofu lañ koy dem di jaay, lu ñu sàcc lañ foofu lañ koy jaayee. Jóge ci loolu sama benn cousine ak jëkkëram ñu am kër Kër Massar, tabax ba mu pare ba pratiquement yëpp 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 pare woon na. Léegi tout ce qui est plomberie ñu jënd ko aussi, jënd ay matériaux daal yu bare, ñoom jëndoon nañu sama jënd lavabo yeeg WC yeeg yëpp def ko ci benn kii, ndax kër gi pratiquement pare woon na, loolu rek ci desoon, ñu def ko ci benn pièce tëj ko. Waaye ñoom seen propre frère moo ko jaay parce que après enquête, après kii daal, ils ont su que de connivence avec kenn ku fa doon liggéey, seen propre frère moo ko jaay. Ñun nag waa diaspora bi sonn nañu lool, wax dëgg yàlla sonn nañu. Lu ñu liggéey ñu ngi ko yéene Sénégal, lu ñu liggéey ñu ngi ko yéene suñu mbokk yi, bëgg lu baax pour suñu retraité mën a bénéficier ci suñu liggéey. Waaye dara, lépp lu xam ni ñoo ngi ci jublu rek dañuy découragé. Moom danga naan sax ndax ñi gëm nañu yàlla, ñi ñoo xam ne xaalis rek rek jaral na leen lu ne, xoolatuñu ngor, xoolatuñu kii sama mbokk la, kii sama deret la, lii jomb naa ko, mënuma def lii.
Loolu de am ci réew mi.
Dañuy dem ba kenn dootu leen encouragé ci dara.
Lu dégg ma ne looloo am ci réew mi.
Am nañu suur, am na ñoo xam dañoo suur réew mi fi ñu toll nii, bëggatuñoo ñëwaat, bëggatuñu def dara, te li leen te li nga xam ni moom la ñu nekkee yëpp ñu seen ay proches ñoom ñu leen koy def.
Ñu leen jege. Lii rek yàgg na ci réew mi daal waaw.
Seetloo benn affaire. Càcc gi ak cambriolage gi am ci réew mi. Surtout Ndakaaru gi. Xool li ma lay wax rek. Kër goo fi gis ñu tabax ko am nay giri.
Dëgg la.
Fenêtre yi Ak buntu yi.
Dëgg la.
Ay dépenses supplémentaires yu inutiles yoo xamante ne ji te dara waralu ko lu dul nit ñu ñàkk ngor ñi. Nit ñu bon ñi nga xamante ne ji yàkkamte nañu nga génn sa kër ba ñu dajj kër ga wala ngay nelaw ñu dajjil.
Ñu dajjal la ko.
Xoolal li ma lay wax rek. Rombal kër yi, cité yi ñuy wax ay cité nanti, ay cité yi nga xam ne borom mi dara jaa fay dëkk. Koo gis mu tabax kër lu mu rafet rafet, ay giri la ca teg.
Giri, effectivement.
Pour lan? Pour di protéger wu. Léegi nag bu ñu demee ba réew mi ñoom ñàkk ngor gi tax na sa waay yow loo am muy sa alalu bopp, li ngay njëkk a def mooy di seet noo ko protéger. Mu jural la yeneen coow mooy lii rek.
Ah mais justement.
Ndekam ñi tabax seen kër dëkk ci la ñuy sàcc, rawatina ñi nekk bitim réew tabax kër bàyyi fi.
Xam nga lu tax loolu? Xam nga lu tax ñuy nekk bitim réew di yónnee di fi bàyyi? Da ngay jox sa mbokk mu lekk ko. Nga jox keneen mu lekk. Mujj gi yow da ngay dem ak sa kii bopp wala nga gis jàmbur sax wóolu ko. Bu la sa mbokk dóoree ba jël sa kaw.
Te yenn saa yi da ngay jaay baax, nit ñi di xiif, nga leen di ubbil ñuy ñëw di lekk, ñu miin sa kër xàmmee, même bu ñu ñëwul ñoom ñooy wax ñii ñëw, ñooy leen di wax li xew ci kër gi yëpp, ñu mën a ñëw. C'est que da nga dul xam ndax da ngaa war a baax di dimbali nit ñi wala da ngaa war a di xola jàpp sa bopp, xam nga, jàpp sa ñàmbur, bañ a dimbali kenn, loo yor mu yem ci